Sécurité génn réew mi dem feneen fu dul fii, ndax gënul kan moo ko bëggal, kan moo koy pexeel ci yii nii. Waaw, yooyu yëpp àdduna ci woo gi ñu ko woo te xamaguñ sax kañ la, waaye xam nañu li waral woote gi ci mbirum ASER ak kàddu yi mu ci yëkkati woon teg ko ci kaw Abass Fall.
Waaw, mais Pa Ousmane, ku yàgg di wax musiba kay, chaque jour ñu woo la rek. Woote yu bëri yi, li ko justifié mooy kàddu yu mu yëkkati rek, parce que à chaque fois que ñu convoqué ko, dañ koy ne précisément lii la ñu lay doy. Kaa tel yaa fi wax lii wala yaa fi def lii. Amul kenn ku toog. Waa ñun ñu ngi nii, chaque jour dañuy xëy di wax. Kan lañ ci convoqué suñu? Kenn damagul de. Te gëw ma ne dinañ dem, parce que lépp lu ñuy wax day am fu ñu koy teg. Maintenant nag, bu fekkee ni yow yaa ngi toog di wax di époumoné wu, en tout cas ci lépp loo xamante ni tey jii nii ñeel na actualité bi, te à chaque fois itam ñu woo la, kon yaakaar naa le problème n'est pas ci woo bi, parce que yàgg nañu fi woo ay nit fii. Ñaata sénégalais lañu fi woo, yóbbu leen cybercriminalité, yóbbu leen DIC, yóbbu leen feneen ak feneen, gendarmerie wala police, whatever.
Waaye
Mais teewul bu ñu leen wooyee ñu dem waxtaan, dañuy pare ñu relâché la, nga dem nga delluwaat sa biir kër, parce que tout simplement loolu mooy processus bi. Maintenant nag, bu fekkee ni moom mooy wax li tax ñu koy yóbbu, wax dëgg Yàlla, amul kenn ku ñu war a mën a indexer dans ce cadre là maintenant. Est-ce que dañuy attendre?
Le fait que muy wax ni il se sent en danger, kan moo ko bëggal?
Non, c'est ça, mais en danger comment? Comment? Parce que tey dëkk bi ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla, gis nañu ku def même pire que moom li muy def, mais teewul ñëpp a ngi ci jàmm ak salaam. Fii ku ci ne mooy li ma wax démb, dëgg la, mën nañu ne l'État détient le monopole xawma légitime de la violence et tout, mais teewul du ko appliquer ci koo xamante ni waru ko appliquer ko quand même. Donc tey man gëwuma ni ay affaire de dafa nekk en danger wala boog dañu koy kii. Il est toujours il est simplement, il fait du Adama Gaye en fait, victimiser wu, théâtraliser li nga xamante ni mooy ay convocation, mais amul benn sens boo xamante ni tey jii nii am na ko. Li ëpp solo mooy lan? Woo nañu ko pour des trucs yoo xamante ni moom moo toog devant les Sénégalais wax la nga xamante ni Sénégalais yi dégg nañu ko, mu revendiquer ko à maintes reprises. Mais donc na dem wuyu ji. Y a pas à sonal ñi dugal, dugg na fii, génn na fii, créer débat, créer polémique.
Nee na sixième sens am daal lim ko jox mooy ni dafa mel ni dañ koy pexeel.
Sixième sens am bu baaxoon dina noppi. Sixième sens am bu baaxoon dëggantaan dina noppi, parce que yow bu fekkee ni yow tu étais avec un régime boo xamante ni gis nga li fi doon am, tey nga dem ba gis ne régime boobu noonu nekkatu fi, mais teewul tu continues à faire li nga xamante ni benn instant yow xam nga ne teguloo ko ci dëgg, teguloo ko ci yoon. Donc tey bu fekkee sixième sens am boobu noonu muy revendiquer mu ngi dox dëggantaan, man gëm naa ne kuy noppi lay doon, toog seetaan la nga xam ne mooy la suite des événements. Mais gis ni muy doxalee nii, wax dëgg Yàlla, wax ma la sixième, mais amaana cinquième ba quatrième sax doxul. Boo demee ba ci biir am na sens yu bëri yu doxul ci moom.
Nga ni boo demee ci fi ñu ko woolu dinañ ko wax laaj yooyu muy laaj lu ciy tontu.
Ah, mais jar ko moom yow jaayoo doog amul loo def. Donc yow lan ngay njort ne ñu ngi la koy waaj a def? Xam nga parfois tam nit ñi dañuy jël seen bopp teg ko foo xam ne egguñu fa, wala ñu bëgg jaxase nit ñi, population bi ak askan bi.
C'est ça.
Waaye su demee wuy ji, wax dëgg Yàlla, la mu bu fekkee li mu wax am na fu mu ko teg. Bii passé dafa fa dem ñu setal ko, n'est-ce pas?
Ah waaw.
Xam nga kon kenn fexeelu ko. Dañu la woo nga dem, ñu may la liberté provisoire, nga ñibbi. Sa datu audience ñëw, nga ñëw. Ñu bàyyi la, setal la, nga jubilé. Naan la moo tax nit ñi binduñu ko, nan la moo tax lii ak lii ak lii. Ni mu demee woon nag ngay demee. Wax dëgg Yàlla, amuñu importance boobu ci lu ñu mën a def état wala lu ñu mën a def nit yi bay mën a tiit naan dama ragal rek, dama tiit. Ku wax daal, buñ la woowee ko munti nekk, demal nga wuy ji.
Ah.
Ay interrogation yooyu, boo demee enquêteurs yi ñoom dañoo def seen ay point d'interrogation yu bay toog di la xaar.
Ah.
Maa la ko wax.
Baax na.
Barke Yàlla.
Am nga
Ñoom rek bu dee laaj ak tontu rek, Pape.
ah.
Ah, ñoo ko mën kay. Maa ngi leen
Te daa jafewut
Waaw
nuyuwaale sax nag.
sax nag, daa jafewut de, ñëw toog ñu ne la yaa wax
ah fo
Ah, yaay Adama Gueye nii nga tudd, sa papa nii la tudd, benn
lii, d'accord, lu tax nga wax ko, teg ko fii sant
ah ah
jabar ngam, ñaar jabar ngam, waaw. Vous êtes poursuivi pour lii ak lii ak lii, kenn wax la ba tey yaa def.
ba pare ba pare
Nga ne waaw, ñu
mu ne
biñ ko demee rek léegi.
jékki-jékki ne la
waaw
Li mu sos daa rëy nag.
ndax lii yaa ko bind. Loo ci wax, waaw wala déet? Su fekkee da nga ko weer, ñu génne la capture ba nga ko bindoon. Foo ko teg? Nga ne fii. Wala du noonu? Kii ko porté plainte bi moom déjà dem na.
ah noonu la
Dem na cybercriminalité, yaa ngi koy rappelé wu.
waaw.
Ñu déglu ko. Mu wax la nga xam ne moom loolu la jàpp dañ ko tooñ, wax ay mbiram. Yow mi nga xam ne yaa jël ay tuuma teg ko ci kawam kañ, bu la woowee nga mën a dem wuy ji. Moom ñoom bu ñuy wax duñu tàggoo. Bu ñu leen oowee ñu bëgg alerter. Woo sëriñ, woo ah, mais tamit nag Pape.
Bëgg, c'est ça.
Communauté internationale.
Yow booy wax doo yëglu, doo tàggoo, duñ ci jàpp, da ngay toog wax lu la neex.
Mag, il faut nga waa. Bu ñu la woowee nga naan maa ngi woo sëñ Mountakha, maa ngi woo sëñ Bara, maa ngi woo sëñ Modou. Yooyu doxul nag. Sëñ bi tax waxul kenn ne ko demal dugg ci wàllum politique.
Sëñ bi talu leen sax,
Ah
Woowul kenn ne ko demal nga bindal nit wala nga wax lii. Bu ko doon topp sax amaana am na yooyu def wala yooyu wax wala yenn comportement yoo xam ne yow doo ko am.
sëñ bi talu leen.
Léegi bu dara amee nga bëgg alerter opinion nationale, internationale, boo leen woowoon sax Bu malaaka yi wàccul sax da ngay wuy ji, kon dama wuy ji rek ci njekk ak teraanga.
Waaw, moomoo nee na wuyu ji bi daal xelam dalu ci, jàpp na ni sixième sens li mu ko jox mooy dañ ko bëgg a fexeel.
Waaw, xelam mënu cee dal.
Waaw, mu teg ci it ne ndax dama nekk en danger, laaj la. Ndax damaa war a quitter sama réew dem dëkk ci beneen réew, laaj la. Kan moo ma bëgg a fexeel, laaj la. Mu ne waaye lii yëpp daal yónni na yàgg. Yónni yàgg. Mu teg ci ne pourquoi un mois, pourquoi maintenant? Peuple du Sénégal, maa ngi leen di jël encore à témoin. Ndax am na lu war a mën a justifier laajam yi?
Waaw, moom nee na xelam dalu ci.
Am nga ci Tontu, waaw.
Ma jàpp ne xelam mënu ci dal parce que wax na loo xam ne moom leer na ko ne dafa tooñ. Mooy moom dafa tooñ, mooy dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu sos la, teg ko ci kaw nit. Parce que tey ci mbirub ASER, boo waxee ne Abbas Fall moom moo wax ki nga déjà yow li nga expliqué rek y a problème boo duggee ci fond dossier bi. Parce que da nga ne Abbas Fall moom moo incité wala moom moo pousse ki nga xam ne moom mooy le jeune DG bu ASER ngir mu maanaam mu bañ a jox mbir mi AOPO bu Sénégal, waaye dem jox ko AOPO bu Espagne, alors que contrat bi ñuy wax ça lii AOPO bu Espagne ak ASER, maanaam AOPO Sénégal amu ci yoon. Yow nga wax ne maanaam dañoo corrompre Abbas Fall, jox ko ay millions yu bëri ngir mu détourner Jean-Michel Sène pour mu jox contrat bi, au lieu mu jox ko AOPO bu Sénégal, mu jox ko AOPO bu Espagne. Donc loolu sos la boo xam ne moom mi ko wax xam ne la mu wax du dëgg. Parce que boo xoolee même ci biir contrat boobee ñuy wax, contrat wu ASER la ak AOPO bu Espagne. Kon AOPO Espagne, Sénégal amu ci yoon, ndax ñu bëri dañuy wax ne lan moo tax ñu beddi Sénégalais dem jox ko espagnol yi, alors que contrat bi ASER la ak AOPO bu Espagne. Donc foofu rek moom la mu wax taxawul, te xam na ne la mu wax itam ëpp na, parce que loolu bu ñu la woowoon ne la indil preuve, foo jëlee preuve bi? Abbas Fall la waa espagnol yi jox ay millions ngir mu influencer Jean-Michel Sène, loolu la wax. Donc moom xam na ne loolu mënul indi preuve. Donc boo seetloo sax bi muy mujj génn ci benn chaîne de la place, na mu waxee mooy nañ ko jéggal. Moom xam na ne la wax du dëgg. Moom xam na ne li mu wax ni kat tegu ko fenn. Donc loolu moom mooy benn bi. Ñaareel bi mooy Pa Ousmane, réew mi jamono ji dafa am ñoo xam ne nii dañu nekk di jéem a wane ne dañu nekk en danger dans ce pays, te du moom kese. Ay nit ñoo xam ne dañ daan toog ci réew mi di wax lu leen neex, mais actuellement am na ci koo xam ne dafa dem ba bind Union européenne ne nañu ko génne réew mi parce que oui, asile, parce que dafa nekkul en danger dans ce pays. Dem profito ba joteeg nit ne woy daf ma jam pour voilà ñu mën a sukkandiku ci loolu pour ne woy ki nekkul en danger ci biir dëkk bi. Te ñooñ buntu boobu la ñu bëgg tijji, parce que tey buy poser question.
Ah, mooy ñoom a jàmbal.
Waaw, est-ce que
Jàmbal dama ay waxam jarta dóor.
Est-ce que nekkul en danger dans ce pays? Loolu yëpp buntu boobu lay tijji rek. Mooy bu demee ba xamatul fu mu jëm, mooy mu daw génn réew mi, wala ñenn ñoo xam ne tey war nañ koo mën a dalal, mu jéem a wane ne dafa nekkul en danger dans ce pays. Réew mi kenn attaqué wu la fi, kenn songu la fi, kenn xeexu fekk yow. Yow yaa yor sa làmmiñ ak sa encre, yor sa clavier di bind loola neex, sosal ay nit, ñu yóbbu la ci yoon. Man su ma taxawoon tey jii sosal ni duñu ma yóbbu si yoon. Waaw, donc loolu nag réew noonu lay fonctionner. Léegi nag man li ma bëgg man au delà de ça mooy nañ ko jéggal, parce que mag moo xam ne moo wax la mu wax ba pare, nangu na ne wax dëgg Yàlla la mu wax tegul ci yoon, te gëm naa ne boo ko waatoon ci kanamu yoon loolu la lay wax. Bañ ko mujjee woo daa jéggalu, te buñ ko waatee bi tam day jéggaluwaat, parce que xam na ne li mu wax dëgg. Donc moom na jéggalu rek te bañ a dugg ci ay je suis en danger. Et puis moom lan lay représenter ba ay nit war a jéem di ko faagaagal?
Bëggoo ñu mosal ko tuuti.
Waaw, nañ ko jéggal rek, nañ ko jéggal.
Alors Ngoné, am na benn plaidoyer Laataa maa.
Mag la waaye daa juum.